Yooya mooy danaa leen dugal safara, te sama toroxal ci ab jaam feek dugg safara yeggagut ca rek des na, waaye ku ma xas dugal safara toroxal naa la. Waaye feebar loola du torox, ñàkk loola du torox, njàqare gane si la du torox, xëy amoo dépense du torox, waaye toroxtaane piir mooy dugg safara. Yàlla nag nee na bu ñu duggee safara dañuy lakk seen der yi. Der yooye buñ ko lakkee ba mu xëm, ma sansewaat der ya mu beesaat tàq, waaye nag ba ñuy sanse mooy cosaan ba rek. Waaye su fekkee dafa sanse woon beneen der bu wuuteeg bi mu la lakkee, kon tooñ na, ndax mbugal na der bu ko moyut. Moo tax der bi ko mooy moom lay lakk. Der booba nag bu demee ba xëm, mu maanaam ci biir xëm nga mu tëggaat ca der bu bees. Loolu nag bu ko nit manee, Yàlla mën na lu ko ëpp. Kenn ku ne ci ñun da ngay yore yére mu weex, nga sol ko ba couleur ba neexatul la, nga dem yóbbu ko ci cuubkat bi, ne ko man kat damaa bëggoon ku ma palmaanal sama yére bi mbaa mu baxa ko. Nga sol ko sañ se romb nit ñu ne yow sa yére bi rafet na di, xanaa bi yére bu bees la. Nga ne ko déedéet, sama yére bu weex booba moom laa cuub nii, fekk benn bi rek la. Mbaa yow jigéen gi may déglu, yaa ngi yore woon ay seen yu or wala yu xaalis, ni mel ci ji jamono xewi na, nga ne naa ko yóbbu ci tëgg bi mu tëggaatal ma sama seen bi wala sama lam yi. Foo ko takk tamit ñu ne xanaa yow sa lam yi nga takk wala sa jaaro yi nga takk wala sa seen bi nga takk foo ko jëndee? Mu ne la pourtant seen bi ma yore woon rek laa yóbbu ci tëgg bi mu tëggal ma ko. Kon gis nga ne cosaan ba rek moo dellusiwaat nii. Yàlla tamit mu ne noonu laay def der yi, bu ñu demee ba xëm ma tëggaat ca cosaan ya yu bees tàq, su ko defee ñi lakk leet ca. Aaya ji ma bëgg a firi, nit jàng na ko ci kanam Sayyiduna Omar. Téere yi waxuñ saxaabi yu bi ko jàng kan la. Bi mu ko jàngee ba pare daal, Sayyiduna Omar ne ko baa mu waatal aaya ji nga jàngaat ko ma dégg. Mu jàngaat ko, fekk fa Muaz ibnu Jabal. Muaz ne ko mën naa koo firi. Omar ne ko firil ma dégg. Mu firi ko ne daal waa safara bu ñu leen dugalee safara waxtu wu jot danañ leen sanseel ay der, te mooy seen deri cosaan ya 100 yoon, mooy danañ sol 100 mbubb yu bees. Ba mu ko waxee ba pare, Omar ne ko nii nga waxee ko laa ko déggee woon ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi-léegi nga sol yére na dama bëgg a sensé yére, su mi sol beneen, sensé sa tuba yi ak sa mbaxana yi. Waa safara tamit dañ leen di sensé ay mbubb. Moo tax alquran benn téere du moom. Suñ bëggoon jàmm ñun ñëpp dañuy dem ci alquran rek. Lu science daw daw ba foo ne daw na def na dara, bu taxawee rek ba te trouvé na lu bees, foo ne lu bees la rek, fekk alquran waxoon na ko lu ëpp fukki seekal ak nangam. Lu médecine daw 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 ba foo ne daw na rek ba ne taxaw, kon ma taxaw comme daw naa lu bari, ba foo ne def na dara, bu taxawee tuuti ndeketoo alquran muy foog ne def na ko, waxoon na ko bu yàgg. Xam nga bu yàgg ba tubaab yi trouvé maanaam ne yëg-yëgu doom aadama mooy der bi. Moo tax sax bu ñu lay pikiir avant muy traversé der bi nga xaw a dee, buñ koy génnee tamit ba tolloog der bi nga xaw a dee, waaye bu ko xasee passé rek dootoo yëgati dara. Moo tax nit ñi buñ demee ñu war leen a opérer, médecin yi jël xotti sa biir bi gannaaw bi nga xam ne dañ koo anesthésié, yëgatoo dara, ray der bi door koo xotti nga ñaw ko, boo ci yëgee. Yàlla nag bi mu koy wax fii ne yëg maanaam mbugalam bakkan ak rooxu bala ko nit kee yëg fokk mu jaaree ca der bi. Ñoom nag ñi bëgg a opérer nit ki, bëgg a génne jàngoro gi nekk ci moom, rey der bi door a xotti yaram wa. Dañ ko trouvé ci année maanaam 1840, 40, 42 sax lañ ko trouvé, waaye ñu ngi ko njëkk a utilisé ci 49, 1849. Boobaak léegi yàggul, te bi ko alquran waxee léegi fukki seekal ak ñeent yu teg la. Moo tax kon lu médecine daw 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 ba foo ne trouvé na lu bees rek, fekk na alquran waxoon na ko bu yàgg. Bu ko defee tamit lépp lu science daw daw ba foo ne indi na lu bees rek, fekk alquran tuddoon na ko bu yàgg. Amul benn jàngoro buy dal nit lu dul ba alquran waxoon na ko. Amul benn jàngoro buy Bu boo xam ne la ko dal la koy faj lu dul ba alquran wax na ko. Ku ko xam-xam na ko, ku ko réeree réeree na ko rek. Waaye alquran bawul dara. Yàlla ne maa faratna fil kitaab min shay. Kon corona bi sax li koy faj mi ngi ci alquran, bàyyiwul dara. Yàlla nag xamal na ko ñam ko xam, ña ko réeree réeree ko, ñun ñii ña ko réeree ca lañ bokk. Kon moom lay wax si nii. Moo tax Yàlla ne inna lazina ndaal gaa ya nga xam ne kafaroo weddi nañ Yàlla, wala inna lazina ndaal gaa ya nga xam ne kafaroo weddi nañ bi ayatina suñ kaawteef yi. Suñ kaawteef yi bi ci ëpp doole mooy yonantu beek alquran. Sawfa nuslihim, xal sa nañ leen a njaaral, te mooy tàbbal leen naaran safara. Kullama nadijat, saa yoo xamee ne xëm na julooduhum seen der ya, baddalnaahum ñu wattee leen juluudan ay der xayraha yeneen yaa moom cosaan yàlla. Lu tax ñu koy def? Li yazuuqu ngir nañ dappetoog mos al azaaba tatak mbugalam Yàlla. Inna Allaha naka Yàlla kaana naka jekk aliman xamaa kon mbindee fa mii la, xakiman ko xereña la. Kon aaya ji aaya ju raglu la, wane nañu weddi Yàlla ba dee ca, wala ñu moy ko ba seen lu bon li ëpp seen lu baax li, nañ leen di mbugalee ëllëg ci biir safara, di leen sanseel ay der. Saa yu demee ba der yëqam, yonentu bi nee na waxtu wu ne 100 yoon lañ lay sanseel ci ay der. Waa ji jàng ko ci kanam Omar, Muaaz firi ko ba mu paree, Seydina Omar ne ko nii nga firee ko noonu laa ko déggee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu kon nekk na loo xam ne lu wér a wér la. Xayru ji nag la mut ci beneen, ndax buy beneen der rek te duwul bi su dafa mel ni kon Yàlla tooñ na, ndax lakk na der bu ko moyut, waaye cosaan la rek la ca namu. Baatu xayru dana ñëw di tekki safaan ba. Arab danay wax ne.